Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, ama ci mbégte ak kontaan ànd ak ngeen ci suñu différentes plateformes digitales: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X. Ñu yaat ak yenn ci Actubuzz tey bi. Mu mel ne nag ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye lañ koy daal di dooree, moom mi daal di dugal liberté provisoire, moom ak ay avocat mu nga xamante ne mun nañ see nemmeeku kenn ka nga xamante ne rek ab ministre la woon ci rek régime Abdoulaye Wade, di Souleymane Ndéné Ndiaye. Mu mel ne moom moom da koy daal di plaider ci double meurtre bi nga xamante nañ ko koy daal di toppe ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala ak kii di rek Waly Boubacar Gano. Mu mel ne rek moom moomee di Nabou Leye daal di dugal liberté de provisoire ngi rek ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram, ndax nag jàpp na ni rek amul benn mbir moo xamante ne lu wér la, maanaam preuve boo xamante ne mën nañ ko ko toppee moom Nabou Leye ngir rek ñu daal di koy teg ci yoon. Mu mel ne rek moom jàpp na ne enquêteurs yi ab erreur lañ def ci téléphone am bi nga xamante ne ci lañ sukkandiku ngir rek daal di koy teg loxo, ndax nag dañ ne rek téléphone am ci heure de crime bi ñu ngi koy nemmeeku rek ci li nga xamante ne moom mooy lieu de crime yi. Mu mel ne nañ dañoo jàpp ne moom moomee Nabou Leye laale na ci boobu lay meurtre, ba tax na sax Nabou Leye nee na rek dañoo daal di juum, ndax nag minuit ak 12 heures mën nañ koo jaawale, ndax nag am na téléphone ya nga xamante ne bu 0 heure jotee sax 12 heures lay daal di def, maanaam buñ ko defee timing 12 heures de temps noonu lay daal di demee. Bu fekkente nañ ko def timing 24 heures de temps, mun na def bu minuit jotee mu def 0 heure. Nee na nag erreur yooyu nag mun na tax ba enquêteurs yi foog ne rek moom daf see laale wala daf see takke, waaye moom nee na nag deful, waxul, yëgul, tinul, nañ ko yëgee doon la ko yëgee. Te jamono ji nag jàpp na ne rek dañ ko war a may li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire ba keroog rek ñuy am ay preuve ci moom, bu ko defee mu mën a wëyal ay activité am, ndax ay contrat jàmbur la yoroon laataa ñu koy dugal ci kaso bi, te def na 2 weer. Mu mel ne am na ay avocat wala sax ay juriste yi nga xamante ne ñu ngi xamle ne lu ni mel lu warul mën a nekk la, parce que nag bu fekkente ne wàllum meurtre la, il faudra que ñu déglu la ci li nga xamante ne moom mooy fond dossier bi, bu ko defee nga mën a dugal li nga xamante moom mooy liberté provisoire. Waaye nag jamono ji Nabou Leye am na si yu bëri yi nga xamante ne des na ngir ñu daal di koy déglu ngir liberté provisoire daal di fay am. Waaye ba tey dañuy desandi rek si mbirum yoon. Mu mel ne rek ki nga xamante ne moom mooy wuyoo rek si turu Omaro, mu mel ne rek Omaro moomee taalibe Cheikh Béthio di cantankol, ki nga xamante ne rek moom mooy Nogoy Kara, tiktokeuse, di doomu ndey Mama Vulgaire, doomu ndey ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon, moom rek daal di porter plainte kii di rek Omaro. Lu mu koy toppee nag du lenn lu dul ay kàddu yi nga xamante ne daal na koy yëkkati ak ay jëf yu ñaaw, wax yoo xamante ne amul fenn foo xamante ne rek preuve la ngir rek mu daal di ko koy wax, rawatina nag mu nekk en live, ndax di jàpp ne Omaro nekkul nit koo xamante ne war naa yëkkati ay wax di ko ko jëmale, surtout nag moom nga xamante ne célébrité la, nit ñi dañ koy suivre, te moom jigéen la, du góor. Donc nag bu fekkente ne rek góor day nekk di dagg santeeg jigéen ba sax na sax mu koy waxal loo xamante ne du dëgg, moom da lay yóbbu fa mbaxana doone benn. Mu mel ne rek ki nga xamante ni moom mooy rek Mame Ndiaye Savon daal dina ci dugg, moom itamit yëkkati si ay kàddu ne ki nga xamante ni moom mooy Omaro mu ngi jéggalu Nogoy Kara, te nag mu ngi ñaanit moom i Mame Ndiaye Savon que rek Nogoy Kara bu fekkente ne déggal na ko, na jël plainte boobee teg ko ci suuf, ndax xaju fa, ñoom ñëpp ñoo bokk li nga xamante ne moom mooy seen milieu, bokk li nga xamante ne rek moom mooy seen showbiz. Bu fekkente ne rek nit ku ci nekk buñ la xosee nga bëgg a fayu rek, day daal di compliqué, ndax boobaa ñoom ñëpp seen biir ci milieu showbiz bi dinañ yóbbante ci yoon, te yaakaar naa ne jaru ko. Ba tey daal jamono ji ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Omaro daal di yëkkati ay kàddu, moom itamit di wax ci boobu lay plainte, di leeral naka la demee ak mbir yi lan moo ko indi, te rek jàpp na ne erreur tamit saa su nekk day am, te moom bëggul tooñ, ndax yarewuñ ko ngir muy tooñ. Mu mel ne Omaro moom it daal di nay rek nangu li nga xamante ne rek moom mooy juumte bi nga xamante daan na koy def ci kanamu jigéenam bi di rek Nogoy Kara. Waaye nag ginnaaw ba ñuy wax tey ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum violence faite aux femmes, ginnaaw rek ba nga xamante ne kii di Nabou nga xamante ne boobu ba léegi di Seynabou, ñu ngi koy wax ne rek free Seynabou nga xamante ne jëkkëram da ko daal di torturer, dóor ko, même bu fekkee jëkkëram sa weddi na ko. Loolu mu weddi rek, sénégalais yi ba tey ji mënuñu koo gëm, ndax nag da ko torturer, fase ko ba pare ko daal di ko yóbbu si yoon, di ko toppee li nga xamante moom mooy 4 millions de francs CFA si suñuy koppar. Mu mel ne rek loolu rek dafay firndeel ne moom mi di wuyoo si turu Alioune Mbacké, di docteur, def ay ñaawteef ñu Yu bëri di témoigner si rek ni xamante na ak moom, waaye sax ñi nga xamante ne mu mus nañoo sëy ak moom ñu ngi def ay témoignage ne rek du nit ku baax, nit ku bon la, psychopathe la, mythomane la. Jamono ji loolu si munti am. Ginnaaw ñuy wax mbirum violence faite aux femmes, ñu jot benn information ko rek ki nga xamante ne moom mooy H The Best dafay maltraité moom tamit ki nga xamante ne moom mooy jabaram di Virginie, bokk ci série Karma, comme quoi que ni rek da koy dóor di ko toroxal. Bu fekkente ne yi tamit loolee am na, nekk na loo xamante ne doy waar la, ndax sax am na ci nit yi nga xamante ne ñu ngi témoigner ne rek xam nañ H The Best. Xamuñu nag li nga xamante ne moom mooy vie privée am ak soxna, waaye lépp loo xamante ne mën nañ ko témoigner ci moom mooy rek en matière de business amu ci sentiment, te lépp loo xamante ne rek dagan na pour que moom business am moom mu nekk ci gagnant, da koy daal def, te nag sans réfléchir, sans état d'âme. Donc nag loolu nag nekk suspect, tiital bu baax a baax sénégalais yi, ba tax na sax ci loolu lañ sukkandiku ne rek comme koo xamante ne rek ci wàllum business sañ nga def lu nekk ngir rek aboutir à tes fins, sañ nga nag dóor sa jabar wala sax nga koy maltraité. Lu ni mel nag nekk loo xamante ne askan wi du ñaawlu la bu baax a baax, na jàpp nañ ne jigéen kenn waru ko toroxal, dañ ko war di neexal. Waaye nag lu waxtaan bi neex neex, bu leen fàtte benn yoon que ki nga xamante ne moom mooy rek ab médecin chef bu fi nga xamante ni moom mooy ca duwaanu Saint-Louis, mu ngi ñuy xamal à travers Le Quotidien. Mu mel ni ne rek moom dafa ne ginnaaw ba mu ñëwee nekk rek njiit bu bees ci boobu lay rek poste de santé, dafa daal di nemmeeku ko ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr, nekkoon njiital ki nga xamante ne moom mooy ministère de la santé, daf doon def ay affectation yi nga xamante ne teguwul ci yoon, maanaam affectation yoo xamante ne partisanerie la koy daal di defee, naan kii APR la bokk moo tax ñuy jël ay nit di leen teg. Ndax nee na ba ñemmee kowee chauffeur am bii nga xamante ne rek moom mu nekk chauffeur ambulance su hôpital bu Saint-Louis, amul permis de conduire, ba naan sax day daal di yóbbu ay nit si li nga xamante ni rek moom mooy si localité ba di rek sauver ay nit, ndax ambulance la ñu wax. Mu mel ni ne moom mi di médecin chef bu Saint-Louis jàpp na ne rek li nga xamante ne moom mooy nit ki du ko dàq, ndax nag dañ ko fa daal di dugal ngir mu liggéey, waaye dina ko yóbbu fi nga xamante ne rek moom mooy si comptabilité ba muy jaay li nga xamante moom mooy ay ticket de consultation ay patients yi nga xamante ne ñu ngi ñëw feebar war a faju. Mais rek ginnaaw ba mu ko laajee moom mi chauffeur bi posé ko question, ne ko ne rek dëggantaan li nga wax chef noonu la demee, parce que nag kii ma fi indi branlon la ma fi dugalee, ndax man musuma am permis de conduire, dama mën dawal nii rek, te man militant APR la bokk, moo tax nag mu ne ma kaay ma yóbbu la Saint-Louis ngay nekk chauffeur li nga xamante ne moom mooy ambulance bi. Li ni mel nag nekk loo xamante ne ñu ngi koy xeex ba tey jii si réew mi, ndax nag waa jub jubal jubbanti ak rupture bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye woote, loolee war nañ ko commencé tàmbali teg rek ñu am l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mbokki li moo nekkoon seen Actubuzz tay bi, di leen jox rendez-vous très prochainement, waaye leen di topp suñu programme. Jàngeen jëf.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoné Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul, dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoné moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoné moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoné mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoné mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.